Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba benn pan ci Dul Qa'da, muy weeru diggi Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru avril ci atum 2025. Benn pan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ci tere tere watandiku moom àllarba mooy ku ca watu, wala ku ca tàggoo, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, nun de gëm nanu, Yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Rabbana innana amanna faxfir lana dunubana wa qina adaban naar. Rabbana innana amanna faxfir lana dunubana wa qina adaban naar. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man maay ëpp ñu ma topp ëllëg bis pénc ci mbooleem yonent yi, te man maay njëkk fëgg buntub àjjana. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ana aktharul anbiyaai tabaan yowma alqiyaama wa ana awalu man yaqra'u baabal janna. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h31, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. Tisbaar 13h31, benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn. Tàkkusaan 16h31, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. Timis 19h25, juróom-ñaari waxtu yu tegal 20 simili ak juróom. Gee 20h36, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h46, juróom benn waxtu yu tegal 40 simili ak juróom benn, di so 19h21, juróom ñaari waxtu yu tegal 20 simili ak benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
عمن جفا.